Ñi nga xam ne am nañ imaan, na leen am nañ maqaamaam ku dëggu ca Yàlla, te mooy toog ak Yàlla. Waxal ñi am imaan te dëggu na leen Yàlla dina leen fayee toogaaleeg moom bu ëllëgee. Xaddama sidqin inda rabbihim, ndëggu lu dëggu. Waaw, ku taxaw ci lu dëgg lu wér, ku ci taxaw doo daanu mukk. Bi nga déggee Yàlla di wax ne waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, mooy jël jàpp leen ci buum ak Yàlla gi ba leen tàqale ko, dafay fekk nga taxaw ci lu dëgër door a mën a jàpp ci buum gi. Waaw, da ngay taxaw ci lu dëgër. Buumi islaam, buum ak liimaan, buum ak lixsaan, nga raw leen mu nekk benn goj, nga jàpp ci. Waaw, nga jàpp ci buum googu, boo ca jàppee rek mu yóbbu la ci barab boo xam ne boo fa yeggee da nga am dëggu. Loolu mooy anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Mbokk yi, kon aleykum bi hifsi lisaani kama qaala allahu tabaraka wa taala fi xaqi nabiyina Muhammad: wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi, bi ko Yàlla di tagg, lam njëkk a wax dafa wax ne moom làmmiñam wi lu mu la wax rek dëgg la. Waaw, yonent Yàlla Muhammadu lu mu la wax rek dëgg la. Loolu tagg bu kawe la. Wa maa yantiqu anil hawa, duur kuy waxee bànneexi bakkanam, maanaam bànneexi waxee bànneexi bakkan mooy yóbbu nit ki ci wax lu dowul dëgg. Waaye gis nga jamono ji yàqu-yàqu bu rëy bi nga gis mu am, dara isiwut ko lo mooy ñàkk a dëggu. Waaw, koo jëflanteel rek da ngay dem rek ba gis ne ndeysaan wax ja wérut. Sëriñ bi daan na wax ne Baay Seex Omar Touré fële ca London kono, wali Yàlla bu mag boobu daan na wax ne ci jamono daal xamul lu jafe de, waaye ñaar moom jafewut: yaram woo wéradi ak wax joo wérut. Waaw, wax ju wérut ak yaram wu wérut, mu ne loolu moom jafewut. Koo gis rek mu ngi ànd ak feebar boo xam ne ndigg la wala tànk ya wala bët ya wala nopp ya, yaram walaal bari na lu mu cay jàmbat, moo tax lopitaan yi fees dell. Waaye wax ju wérut nag gën koo garaawati, moo ko gën a bëri nag. Waaw, wax ju wérut, xale yu ndaw yi ci kër gi sax bu ñuy jéem wax, wax lu dawut dëgg la ñuy jéemee wax. Waaw, wax ju dawut dëgg, tuumaalante, dégg nga, wax lu dawut dëgg. Soo leen bàyyee xel ñoom xale yi sax da nga ko xam ci ñoom rek, da nga xam ki ci dëggu ak ki nga xam ne nii lim la wax rek du dëgg. Waaw, dañ koy jéemee wax. Moo tax Omar Ibnu Xataab nee na na ngeen dëggu. Mu ne bu ngeen yaakaar ne dëggu daf leen di xalak rek, mu ne juum ngeen. Mu ne dëgg daf lay muccloo. Omar Ibnu Xataab ne dëgg boo ko toppee yoonu dëgg da ngay mucc. Waaw, waaye bul yaakaar mukk ne daf lay alak. Alaykum bi sidqi fa in zanna ahadukum annahu muhlikuhu fa innahu anja lahu. Su fekkee da nga foog ne dëgg boo ci jàppee da ngay xalku tam, mu ne da ngay juum rek, da nga xamul rek, waaye boo saxee ci dëgg mucc rek ngay def. Omar Ibnu Xataab moomu ba tey waxoon na, moom ñëpp dañ koy kenaayalee dëggu, moom dëggu moom ñëpp xam nañ ko ci moom. Laa tansuru ila siyaami ahadin wala salaatihi walakin unsuru ila sidqi hadisihi Isa haddasa wa amaanatihi wa waraihi. Omar Ibnu Xataab nee na bu leen xool ci weeru koor wu bëri wu nit ki di xoor, ah diw dee xoor rek baax na de, waaye ba leen xool ci loolu. Wala salaati du jàggeen jullim, he diw de aka mën a julli, aha kay gëm na Yàlla, mën nañ koo séddal gëm Yàlla, waaye ba leen xool ca loola de, loola mënta tax mu dëggu de. Am na ñuy julli, am na ñuy sax dappetoo koor, am na ñuy saxoo koor te dëgg dëgg àgguñ ci maqaamam dëggu. Mu ne waaye xool leen ci bu waxee waaw ndax waaw la, bu waxee déet ndax déet la. Xool leen ci bu ngeen kóllëranteeg moom ndax dana firi kóllëre ga, dana jam faa wala du jam faa. Xool leen ndax dana sàmm boppam wala du sàmm boppam. Mu ne loolu la ñuy xool ci jullit bi. Waaye duur ooram yu bëri ak jullim yu bëri, donte le koor baax na, julli baax na, waaye dafa bëgg a wax rek ne nit ki mën naa nekk jullikat dëgg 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 te fekk la muy def gëmu ci dara. Loolu dafay am. Waaw. Kon nag Ponki diina yi, ponki diina, diina li koy dëgëral, arkaan yi, asidqu wa yaqiinu wa rida wal hubbu. Gis nga yii bu ko nit ki manqué, diinaam du dëgër, tabaxu diinaam du dëgër. Asidqu dëggu, wa yaqiinu ak wóor óolute, maanaam li ngay def mu wóor la, nga génn ci làmbatu, wa ridaa ak gërëm, gërëm li ngay def, kontaante, wal hubb ak bëgg ko, bëgg ko. Waaw, gis nga ñeent yi aka moo am solo ci diina. Diina foo fekk jëfkat war naa dëggu, war naa am yëqiin ca la muy def, mooy la muy def amul ca làmbutu, wóor na ko, waaye am na ca kontante, waaye bëgg na ko. Ma ngoog léegi màndarga yi xam le ne yow dëggu nga, bokk na ca mooy ngay muñ. Waaw, yaqiin boobu ma wax luy màndargaam mooy ngay laayee biir nit ñi. Ridaa boobu luy màndargaam mooy nga génn ci ku wuute bi, nga génn ci wuute bi, nga seet li nga óolu ak ki nga óolu nga ànd ak moom. Waaye bu fekkee da nga jël milieu bi def ko muy sa sëriñ, yow doo xam fooy jublu, ndax bu la waxkat bi waxee lii, waxkat ba la wax la lee, doo xam lan mooy ci dëgg lu ci du dëgg. Bu léeg-léeg wax yi dañuy weddi wante, waaw, léeg-léeg wax yi dañuy weddi wante. Su ko defee foog nga am foo jàpp ak koo jàpp ak loo jàpp, nga ànd ak moom, nga nangul ko, nga am yaqiin, nga am sabru muy muñ, nga am ridaa. Lii moo lay dimbale. Moo tax jëlee nañ ci boroom xam-xam bu ñuy wax Alfudaylu, mu ne maa tazayyana naasu bi shay'in afdala min sidqin, maanaam nit ñi amuñ taar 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 lu bu gën a taaru dëggu. Maanaam yére yi ñuy jënd ci marché bi nii, lu yére rafet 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 rafet, dëggoo ko gën a rafet. Waaw, lu jëmm ji rafet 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 rafet, ak lu mu taaru taaru taaru, dëggoo ko gën a taaru. Lu kër gi rafet rafet rafet, dëggoo ko gën a taaru. Lu moto bi rafet rafet, dëggoo ko gën a taaru. Nee na taar daal bi ci gën, bi gën a rafet ci rafet yu rafet yi yépp mooy dëggu. Maa tazayyana naasu bi shay'in afdala min sidqin. Waaw, nit ñi dem nañ ba boo bëggee dëggu sax yow yaay animal bi, yow xeewuwuloo. Waaw, Bisru bun Aaris nee na man haamala mahallahi bi sidqin istawhasa min annaasi. Nit ñi dañ lay jàppee njaaxal ku dëggu ki Yàlla, nga xam ne buy wax dëgg lay wax. Dégg nga, bu dëggoo, boo dëggoo dëgg dëgg dëgg, nit ñi ñu ngi lay jàppee animal, dañu wax kii moom dof la rek. Pour yow daal, yow sa dëggu gi daf la yóbbu ci nga dofe, da nga dof léegi, nitewuloo. Foog nga nekk nit mooy da ngay mën a naxe, mën a tappale, mën a njuuj njaaj, mën a jamfaa. Kooku mooy nit ku muski. Waaye koo xam ne dëgg rek, kooku njaaxal la, kooku dañ koy jàppee comme animal, muusut. Imaam Junayd nee na dëgg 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 nga àgg ci maqaamam dëgg mooy nga dëggal ci barab boo xam ne dara du la fa musal loo mooy ak dëgg, dara du la fa musal loo mooy ak fen, wax lu doo dëgg. Maanaam nga dem ci maqaamam moo xam ne wala barab boo xam ne fen rek moo la fi mën a musal fii, boo waxee lu doo dëgg daal mucc, yow nga wax dëgg. Mooy loolu, mooy xaqiqatu sidq. Imaam Junayd xam ngeen ko ci tool bi, boroom xam-xam la woon, xaarif la woon, nee na xaqiqatu sidqi an tasduqa fi mawtinin laa yunjika minhu illa kasib. Maanaam dëggu dëggu dëgg-dëgg nga àgg ci dëggal mooy nga dëggal sa bopp ci barab boo xam ne boo fenul mucc, boo waxoon lu doo dëgg rek mucc, nga wax fa dëgg. Kon dëggu du maqaama muy jege, mu jafe la, ñi war koo bàyyi xel bu baax. Alquran nee na zahara alfasaadu fi lbarri walbahri bima kasabat aydi naas li yuziqahum ba'da alladi amilu laallahum yarji'un. Maanaam yàqute gi feeñ ci géej gi jéeri ji, loxool nit ñi ñoo ko waral ak jëfi nit ñi. Yàqute gi feeñ ci géej gi jéeri ji, li ko waral mooy jëfi doom aadama yi. Loolu nag moo tax Yàlla di leen mosal mbugal ak jafe-jafe pour ñi man ci sukkandiku delluwaat ci Yàlla. Sahara alfasaadu fi lbarri walbahri bima kasabat aydi naas li yusiqahum ba'da alladi amilu la'allahum yarji'un. Jamono ji ñi nekk, boo ko setantalee dëgg, Da nga xam ne waxkat yi duñ mën a noppi, dañuy wax de. Waaw, dëgg la nag, jamono not na nit ñi, yu bon yi xëpp nañ lool, dugg nañ ci deret yi ak ci roxo yi, waaye waxkat yi moom duñ noppi. Xanaa ñaan Yàlla rek, kiy wax ak ñi koy déglu, ñun ñëpp ñi ànd ak ndimbalal borom bi tabaraka wa taala. Ndax doomu aadama yi li leen dal ci coono, boo ko seetee da ngay gis ne lépp rek ñoom ñoo ko fàggul seen bopp. Muslimuun al muminuun unsuru wa ansitu wa atabiru ya ulil albaab. Qaala allahu tabaraka wa taala xul siiru fi l ardi fansuru kayfa kaana alxaqibatu almukassibin. Yàlla daf ñoo doxloo ci suuf pour ñi seet mujj ak ñi fi jiitu woon. Waaw, dox ci suuf pour seet mujj ak ñi fi jiitu woon, ñi boole settantal, ñi boole bàyyi suñ xel bu baax, maanaam dox boo xam ne dafay ànd ak ansit ak ixtibaar di xalam. Dox boobu ngay dox ci suuf mën na laa xamal lu bari ci démb li paase woon, mën na laa xamal ci tey ak ci ëllëg, te ñett yi rek ñoo fi nekk. Ma ngoog, kon dox ci suuf ngir seet mujj ak ñi jiitu woon te weddi fan lañ mujjoon dana dimbale nit ki. Waaye ci jamono bi ñu toll, almaalu kasiirun wal jamaalu kasiirun wa taaxatullaahi kasiir wal maasiyatu kasiir wal ixlaasu wa sunnatul xaliil wa sakwa kasiirun fala yaluumanna illa anfusana inna Allaha la yuslimu naasa sayan walakin kaanu anfusahum yaslimun. Mbokk yi, xam ngeen ne alal manqué wut, alal moom am na léegi. Alal am na, waxal ne man awma alal, waaw, waxal ne man awma, waaye alal moom am na, ndax xale bu ndaw bu toll ci ut alal mooy am ponkalam étage ak oto buy jar ay million. Kon alal am na. Taar itam kenn du wax ne amut. Kër gu guñ mujj tabax mooy gën a rafet. Xale bu jigéen bu la mujj judd moo la gën a rafet. Ñëpp am nañ lu ñuy diw ci seen yaram yi ba rafet. Piis bu la mujj génn moo la gën a rafet. Dégg nga, moto bu la mujj génn moo la gën a rafet. Comme taar am na, topp Yàlla bari na, foo toll nit ñaa ngi daje di jàng kaamel, jàkk yaa ngi yokk, hayala salaa gi bari na, dégg nga. Waaye nag mooy Yàlla gi bari ñëw leeroog ñoom bari lool moom tamit. Mooy Yàlla moom tam ñëw bari lool, waaye ànd ak nag jàmbatu bi bari lool. Kon yii yëpp dafa bari, waaye wa sunnatu wal ixlaasu qalil. Topp Yàlla gu ànd ak sunna, ànd ak sellal moom moo néew, moom tuuti la. Kon wax naa la ko, alal bari na, taar yomb na lool, bari na. Topp Yàlla gi foo toll nit ñaa ngi tudd baati seede yeeg ci mbedd meeg jàppal bàyyil programme yu dul jeex, dégg nga. Mooy Yàlla gi bari na, leeroog ñoom, jàmbatu gi bari na, waaye al ixlaasu wa sunnatu qalilun. Sellal ak jëf ju tegu ci sunna moom dafa néew. Jëf ju sell dafa néew. Yàlla nañu ko Yàlla may jëf ju sell ak a jëfe. Moo tax buñ yedd kenn de, ndax Yàlla nee na ci alquran inna Allaha la yuslimu naas shay'an, Yàlla mu ne man tooñu ma kenn, waaye nit ñi ñooy tooñ seen bopp. Xam nga Yàlla ma mënoo koo tooñ, parce que topp Yàlla ak ñàkk a topp Yàlla dafa emoo ci Yàlla. Moo tax Yàlla amul ko benn intérêt ci yow nga topp ko wala nga ñàkk ko topp. Kon góorgóorlu ci dëggu, góorgóorlu ci njub, loola yow lay jëriñ, waaye jëriñut Yàlla dara. Moo tax boo ko bayee itam tooñu la Yàlla, sa bopp nga tooñ. Kon alal ji bëri na, taar yomb na, topp Yàlla gi bëri na, mooy Yàlla gi bëri na, jàmbatu gi bëri na, waaye sellal nag mooy lu tuuti, mooy def ngir Yàlla. Moo tax Yàlla noonu yonent Yàlla ma wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal asiyi yuriduna wajhahu. Na nga poñe sa bakkan bi, yonent Yàlla Muhammad, poñeel sa bakkan bi, na nga ko xeew, téye ko ba man koo booleeg mbooloo mi tudd Yàlla suba ngoon te Yàlla rek tax. Nga xam ne ñoom jëmmi Yàlla ji lañ soxla, jëmmi Yàlla ji lañ soxla. Waaw, léegi doomu aadama yi ñeme nañ lool, ragalatuñ dara, wutee nañu ak sunna Yiñ joxoon yonent yi ñu isil ñi ko. Te gis nga xutee ak sunna, feebar bi muy def.